Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndaje mi ñu ubbi démb ca jam ñaajo moo ëbbale yéenekaay ñu xëyandool. Sud Quotidien nañu mooy dialogue national bi ñu xëyee ngir da ca waxtaane nees di def ba yoon ci Sénégal gën a jaar ci yoon. Président de la République Bassirou Diomaye Faye moo ko ubbi. Ay kàddoom moom njiit réew mi mi ngi ci xët mu njëkk journal bi, muy xamle ne yaama nekk Maane la taxul ñu daje fi. Li ñu fi tax a daje, li ñu fi tax a toog mooy waxtaan, waxtaan ci ak dal, débat bu posé te apaisé, ngir xàllal yoon di justice aw yoon wu mën a jaar ba tax askan wi yépp mën cee gis seen bopp. Les Échos bind ne justice bi faral di lijjanti mbiri nit ñi, ay mbiram ci boppam lañ doon lijjanti démb ca jam ñaajo. Li ñuy waxtaane ci assise de la justice yi, yéenekaay bi nee nañu tënk nañu ko ci juróom-ñeenti thématique, taxawal ñetti commission dénk leen ko ngir ñu càmbar ko. Au Point Actu di ñuy wax ne président Diomaye wax na démb ne li mu bëgg mooy askan wi seen jëmi bopp ñoom it am seen kàddu ci ni justice bi di doxee ci réew mi. Journal Point Actu mi fësal teew Moustapha Niasse ca ndajama, teew Aminata Mbengue Ndiaye ca ndajama, bu maître Oumar Youm ak bu Lamine Thiam. Teg na ci di ñu wax ne gisuñu fa Idrissa Seck, gisuñu fa Khalifa Ababacar Sall, gisuñu fa Bougane Gueye Dany, gisuñu fa it premier ministre Ousmane Sonko. Ak ñàkk teewam ca ndajama moom premier ministre Ousmane Sonko, Les Échos nee nañu bokk na ci liñ fa gën a seddo, te it ba léegi kenn xamul lu tax demul. Ñu dem ci journal L'Info, gis fa ba tey xibaar buy wax jëm ci assise de la justice yu ñu tàmbali démb ca jam ñaajo. La si ne kay dolle ñu ci ne ndajeem 8 fan la, 8 fan yu ñu war a waxtaane ba teg ci taabal ji ay proposition yu mën a convaincre nit ñi ci li ñuy séentu ci justice réew mi. Commission yi cay liggéey, yéenekaay bi nee nañu talaata jii di ñëw ci lañ war a joxe seeni rapport. Ay réforme yu wér te am njariñ, Réew mi Quotidien nee nañu moom lañ jiit réew mi Bassirou Diomaye Faye bëgg ci justice su Sénégal. Aminata Touré li mu gis ci assise de la justice yi ba di ko wax ci Vox Populi moo di ay assise la yu taarix di jàpp, ay assise yu mën a tax ñu joyandi bu baax a baax suñu justice bi, maanaam réformer ko complètement. Professeur Amsatou Sow Sidibé feelu ko ca wet ga. Professeur nee na fi ñu ko defee sax dafa baax, ndax citoyen yi seen digg ak justice bi bu doon ab sëy la, professeur nee na ci tas la jëmoon. Lu jëm ci assise de la justice yi, kilifa geneen gu ca joxe xalaatam ci Vox Populi mooy Maodo Malick Mbaye, kàngam di expert ci wàllu médiation internationale. Gis na ne lu baax la te rafet. Jàpp na it ne bu ñu bëggee askan wi gis seen bopp bu baax ci justice réew mi, dañoo war a fexe ba lépp lu jëm ci mbiri justice ñu di ko tekki ci làkkum réew mi, ndax réew mu mel ne sunu mos di Sénégal bari ñu jàngul baa ñoo xam ne seenum njàng soriwul. Dafay baax booy wax lu jëm ci wàllu justice ak solo su mu am nga koy tekki ci làkk wi ñu nàmp. Source A xëy di ñu xibaar lu yéeme lu dal ci kaw Union des magistrats du Sénégal. Ousmane Chimère Diouf mi président Union des magistrats du Sénégal, journal bi nee nañu ca jëm ñaajo ga mu toogoon démb doon teewe assise de la justice yi, fa la ñu ko woowee tàggee ko jabaram. Àddunaam jaxasoo ba ci noonee la jógee dem Thiès. Ñu dem ci journal Le Quotidien. Général Souleymane Kandé mi jiite woon l'armée de terre, ñu ràññee woon ko bu baax a baax ci xeex bi l'armée bi doon xeex ak fippi MFDC yi. Moom général Kandé, président Diomaye def na décret wàccee ko, jëlee ko ca bopp armée de terre ga mu jiite woon, yóbbu ko New Delhi ca Indo yi, def ko fa attaché militaire. La mu yoroon ñu jox ko général Maguette Ndiaye. Li ci ñuul nag, Le Quotidien nee nañu mooy affecté gi ñu ko affecté ca Inde bari nañu ko jàppee sanction. Moom général Kandé nag naruta bàyyi yëf yi mu jàll. Li mu fas yéene, Le Quotidien nee nañu mooy attaqué décret ba. Ndéné Mbodj mi ñu def yees directeur général bu COUD, centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru, xëy na fàngamu ci xët mu njëkk L'Observateur. La mu njëkk a xamle mooy dana auditer kër ga biir ak biti, de A à Z. Nee ne dafa ñëw ci COUD ngir liggéey fa, te loolee mu fas yéene def gisul lu ko ko mën a tere def. Xamle na it ne lépp luy indi fitna mbaa perturbation ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru danañ ko fa aaye, te duñu ci yox yoxi, duñu ci mayet lu toll ne tarfatal indi. Ndéné Mbodj wax ci L'Observateur ne danañu jóge ci 10 000 lits, mu di 10 000 lal yi am ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, dem ba ci 16 246 lits di ay lal. Lalu mbëggeel dafa xat gi ñuy wax, li ci L'Observateur firndeel na ko. Ubbil yéenekaay bi. Aliou Diop la jabaram ñaan baat, taxawal ko ne ko na ko fase. Aliou Diop ne du ko dégg, du ko may baat, jàpp jabar ji dóor ko ndax li mu ko ñaan baat. Yemu ca, ndax dafa jël ngegenaay étouffé jabar ji ne da koy rey, ba coow la far teere ca tribunalu Mbour.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Xibaar yi la woon ak RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar coppite ci armée Sénégal ak général de brigade Souleymane Kandé mi nu jëlee ci postam ne njiital l'armée de terre bu Sénégal. Général Maguette Ndiaye moo ko fa wuutu. Moom léegi général Kandé ñu ngi ko def ne attaché militaire ca ambassade Sénégal ba ca New Delhi ca Inde. Campagne ak mbay mi ren ak it ak sunu moomeel yi, jàpp ne nguur gi war na gën a baral jéego yi ci céddale mi ñeel njiw mi, ndax commission yi nu taxawagul boobaak léegi ca nawet bi soreetul. Wàllu xibaar bokk na ci wàllu wér-gu-yaram ak ñàkkum chirurgien vasculaire ak cardiovasculaire ci gox yu mel ni yenn ci diwaani biir réew mi. Loolu nag, ñàkk spécialiste ci fànn woowee dina gën a lor ñi amee jàngoro yi roño. Àndoon nañu ci leeral ca Fatick ak soxna Aminata Goudiaby. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, digital geeg Maysa Mbaye. Ñu ngi leen di jox ndaje ci kanam tuuti, incha Allah, ci penco geeg RFM. Ñu yendu ak.